Te mooy ñaar doj yi wër Màkk, ma këpp ko ci seen kaw léegi, ñoom ñëpp ñu génn àddina. Bàyyi mu ne seetlul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baxal na leen, waaye mun ci baxal na leen, layal na leen, waaye mun ci layal na leen, ñaanal na leen. Kooku mooy jëmmi baax. Moo tax mu ne fa daa Allah an yamunna alayhim ijtidaa'in fa badru bahrul kamali. Mu ne Yonent bi mooy géej ak man sallallahu alayhi wa sallam. Yonent di dox sallallahu alayhi wa sallam, wala dellu Madina wala dellu Makka, waaye nag dem gi jafe lool, ndax dafa génn te xam nañ ne génn na. Mu nekk ci àll bi ba mu guddi nag, muy julli nag, di naafila, di jàng Alxuraan. Dala ko ay kuy junne juróom-ñaari jinne dégg kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dal da ñëw dugg ci lislaam. Alxuraan am koy nettali: wa iz sarafna ilayka nafarun min al jinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox ba dugg ci benn tool boo xamante ne Ibn Rabiata ñoo ko moom, mooy Saybatu Ibn Rabiata. Dégg nga, ñi da ko xool ne xoolal Muhammad dana dee ci woote bii te du ci am benn njëriñ. Addaas seen jaam la woon. Ñu ne ko demal jël ci raisin ji, soo demee nga jox ko ko. Ba mu demee tiim Yonent bi, da nga am raisin ji la nga lekk. Yonent jël ne bismillah. Addaas tiit bàyyi lox, ne ko tut baat bii nga wax de, waa tund wi xamuñ ko. Yonent bi ne ko yow waa fan nga? Mu ne ko min Niinawaa. Yonent ko barabu Yunus ibnu Matta. Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo ko xamee? Mu ne ko sama mbokk bi yonent la. Addaas ne ko ah, yow yonent nga? Mu ne ko man yonent bi Yàlla laa. Moo dal di tiim tànk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fóon. Ba mu ñëwee sangam ne ko waaw, yow lu la dal? Maa nga seen yaa ngi fóon tànki Muhammad yi. Mooy leen kooku ab yonent la de. Ñu ne ko mukk, kooku du ab yonent, kooku ci wax lu ko neex rek ci la nekk. Sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee nag, kum ne kaay, dégg nga day garanti ma ma dugg Màkka, nga dal de bañ. Mut'im ibnu Adi moo ñëw ne man mii maa ko garanti, Muhammad na dugg, bu ko kenn laal. Yonent dugg wër Kaaba gi dem toog néegam. Moo tax ca Badar, dégg nga day bañ jàppee jar-jar yi ñu nekk 70, Yonent fàttewul la ko Mut'im defaloon. Mu ne Mut'im de su dundoon tey ba ñaan ma njëkk ci ñii ñi jàpp, walaay danaa leen baal ngir la ma defaloon keroog ba ma demee Taayif ba tamanuma dellu si fa ma dëkkoon. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu nag Yàlla bëgg koo wan ne baxuma la, mu dal de koy xaccal boppam nag, dal de koy jegeel boppam. Loolu moo waral rañaan gi. Moo tax bàyyi ne sara bika laylan summa adnaaka jaasiban wa fusta bi sirrin faata xaatira zaliki. Bàyyi ne Yonent bi Yàlla rañaanee na la guddi, waaye mu jegeel la boppam ci jës bu xadara bi moo ko jës bul boppam. Kon xadara bi ko yóbbu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fusta, Yonent bi dal de am nag mbóot moo xamante ne bàyyi mu ne faata xaatira kulli zaliki, képp kuy sóobu ci Yàlla, mbóot mi Yonent am ci rañaanam gi te mooy sóoboom gi. Dégg nga, loolu kenn xamul ko ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xal nañ cee ñëw ci kanam. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal yónni Jibril ne ko tey nag soppe bi moom laa bëggee indi ci man. Sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci téere yi wax nañ ne 24 heures yooyu Yàlla rayu ci benn bakkan. Ngir lan? Ngir teral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku xam gan kuy ñëw ci yow nu mën a mel di nga ko teral, dégg nga, di nga ko, dégg nga, tatagal. Yàlla buy tatagal Yonent bi, dégg nga, ñu ne rayu benn bakkan ci 24 heures yooyu. Loolu mën nañ koo déggee sallallahu alayhi wa sallam, ndax gan gi gën a bor ci gan yi moom laay am. Yonent bi nag Jibril dal di ñëw dal ci néegu Ummu Haani, ci la ko fekk ci 27 fan ci weeru rajab, moom lañ naan Kazu Rajab. Kaaf 20 la, raasi juróom-ñaar la, soo ko boolee muy 27. Dégg nga, ci néegu Ummu Haani ci la ko fekk. Waaye balaa loolu, Yonent Yàlla dafa wax Jibril na ko buraax mooy li koy yóbbu, demal ca aljana, soo demee nga tànn ci buraax ya fa nekk benn, su ko defee nga indil ma soppi bi. Mu dal di dem aljana ci biir 40,000 buraax. Buraax daa bara joo xamante ne Moo sut mbaam taxawaay, waaye xemul ni fas. Dégg nga, fu bët ba dal rek, wewa dal dafay dal. Mu fa fekk Buraax boo xamante ne mu nga wow koŋ, jeex takk ngir mbëggeel gu mu am ci Yonent bi, mu ngay jooy. Yeneen Jibril ne ko: waaye lu la dal? Sa morom yëpp ñu ngi suur am yaram, yow yaa ngi jeex takk, sa jeexaay bi la lan la? Mu ne ko du dara loo mooy sopp Yonent bi, te Yàlla waxoon na ne dana ko rañaane, te Buraax moo ko yóbbu, ma doon ñaan loola nekk di man bëgg koo bëgg Yonent bi rek. Mu ne ko tigi, yow mii bëgg ko ba mel loola nii, yaa xëyoo yóbbu soppi bi. Kon li Baay wax ne bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadahu wal qawmu haa qaalu, kem ni nga bëggee rek noonu nga amee. Gis nga kon Buraax mbëggeel moo ko may martaba. Dégg nga, mu yóbbu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di koy indi ci néegu Umu Haani, daal di ko xee. Dégg nga, ci diggante ñaari góor, indi ko ci Kaaba gi, daal di xotti dënn bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy raxasee ndoxam Sam-Sam. Dënn bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xotti nañ ko ñetti yoon, xam ne téere yi wax juróomi yoon, waaye li wér daal xotti nañ ko ci bi ma xamee 2 at ak 2 weer, mooy ba mu nekkee ca Halimatu Saadiya. Moom la Busayri da wax ca xam si yam ba ne: shukka an qalbihi wa ukhrija minhu mudghatun inda ghaslihi sawdaa'u katamathu yumna lamini wa qad udiha ma lam tura lahu al-anbaa'u sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bi muy am 2 at ak 2 weer, xotti nañ ko ba tey. Dégg nga, ci biñ koy yónni moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xotti nañ dënnam bi ba tey. Dégg nga, ci biñ koy rañaane. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim ne: shakkahu summa shakkahu summa aydan ba'da alayhi shakkahu bintiqali wa huwa ba'du irfani shuqala walakin amuhum fi dalali wa asaahu bima asaahu wa asaahu bi hikmati wa wisali sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag ñu daal di indi Buraaq. Yonent Buraaq dal di bañantu ngir kontaan. Xam nga nit bu kontaanee sax da nga gis mu feeñ ci jëfam, feeñ ci doxinam, feeñ ci waxinam. Buraaq bég na, dal di tëb di bañantu. Jibril ne ko: ta'addab yaa Buraaq, lu la dal? Mu dal di rus nag, ñàkk a wax baay mu ne dégg nga ca la war du génnee sallallahu alayhi wa sallam. Buraaq wax nañ la léegi ne daaba la joo xam ne fu bët bi dal, wewa dal fa. Bët bi dal lal ci Baytul Maqdis, dégg nga, wewa dal dafay dal. Fa lañ fekk mboolem yonent yi, alfaka xaddi 124 000 yonent yi yëpp dajee nañ la keroog. Ñu nga teew, ñu ngay tertu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu ngi koy tertu di ko wéyal. Lan lañ koy wéyal? Yaa awwalu, yaa aaxiru, yaa haadiru. Yaa awwalu mooy yow mi njëkk ci yonent yi. Yonent moo njëkk ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat fa huwa awwalu tawhidin wa awwalu qaabidin tajalli zaatil haqqi sa sahara wa rawa. Loolu la Mawlana Cheikh Ibrahima wax radiyallahu anhu. Kon moo njëkk ci yonent yi. Yaa aaxiru moo mujj ci yonent yi, ndax moo ñëw seen gannaaw. Gannaaw benn yonent amatul, moo te yonent yi. Ba bàyyi ne inna xatmal anbiyaa'i faaka arsal anbiyaa'i sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne naka ki mottali yonent yi kawe na mboolem yonent yi. Léegi rek jaar bu yaa sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xamante ne bis penc mooy rammu ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Keroog boo xamante ne mboolem yonent yi ñoom ñëpp lottu nañ, keroog la yonent taxaw. Dégg nga day, moo tax bàyyi ne ko keroog lañ koy wax ne ko sal tu'ta wasfa tusufa, laajal ñu jox la, rammal loo rammu loola sore na sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bàyyi ne wa qad xaafa ulul azmi wal haalu innahum lahum yaqzatun ta'ba li fi'li qataa'i hunaalika qarra al-mustafa saajidan liman lahu al-amru iz yusmi bi ghayri ghana'i sallallahu alayhi wa sallam. Keroog kuñ dem rek hatta Ibrahima mu ne du man. Waaw, boo ñëwee ci Moussa mu ne la du man, Iisa mu ne la du man, Nooxul mu ne la du man. Keroog yonent rek sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne mooy taxaw ne ana la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, Jibril dal di wax ci benn jaaw ne ko fii la yonent yi daan xew seen daaba yi, xewal fii sa daaba yi. Mu dal di wax dal di yeew, ñu dem.
Mu jiite yonent yi sallallahu alayhi fa nekkoon yëpp, sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu leen jiitee ba pare, mar wu rëy dal da koy dab. Mu ne Jibril, man damaa mar. Ñi daal da koy indil ñetti ndab: ndab loo xamante ne meew la, ndab loo xamante ne sàngara la, ndab loo xamante ne ndox la. Sallallahu alayhi wa sallam dal de naanam, dal de tànn meew mi. Jibril ne: est-ce que Muhammad tànn na gëm Yàlla? Soo naanoon sàngara si, konoon sa xeet yëpp dañuy bew, waaye nag bi ngay naan soow mi mooy meew mi rek. Soo ko naanoon bam jeex, konoon sa xeet yëpp, dégg nga, dañuy bokk gëm Yàlla. Yonent bëgg a xeetam jàmm, ne indi ma mottali ko. Jibril ne ko lii la Yàlla tuddoon, rufi'atil aqlaam juffati suhuf. Dégg nga, lii wéy wéy na, lii la Yàlla namoon, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a dem nag, dégg nga, ci juróom-ñaari asamaan yëpp ba ci biir Yàlla bi, mu dal di yéeg ci Buraaq. Jibril mooy bëkk néegam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba ko bàyyi da tagg ci njëlbeenu xasida bi, mu ne: kayfa madhi liman qadimu zuraahu Jabrailul lamini tuula layaali. Naka laay taggee ki nga xamante ne foor na ba bëkk néegam bi? Kooku mooy Jibril mi seeri malaaka yi yàgg guddi yëpp ba Jibril mooy bëkk néegam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril Buraaq daaba la joo xam fu wët ba dal wa dal wa bët ba dal ci asamaan si njëkk we wa dal de fay dal. Jibrilu dal de fëgg ko kan la? Man la Jibril. Ko ànd ak Muhammad, yónni nañ ko? Ñu ne waaw, yónni nañ ko. Fa lañ fekk Adama mi Abul Basar. Adama ne ko marhaban ci doom ju baax ji, marhaban ci yonent bu baax bi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal de koy ñaanal, mu daal de jàll. Bët ba dal ci asamaan ñaareel, fa lañ fekk Adama. Biñ ko fekkee ci asamaan su njëkk, ñi ko fekk su xoolee ci wetu ndeyjooram kontaan di ree, dégg nga, di muuñ. Su xoolee ci wetu càmmooyam di jooy, ndax su xoolee ci wetu ndeyjooram mi ngi gis roxoy doomam yi nga xamante ne ñoo na ma texe. Loolu koy bégloo, Yàlla ci Yàlla boole. Su xoolee ci wetu càmmooyam di jooy, mi ngi gis roxoy doom yi na ma texaade. Yàlla ci Yàlla musal, sallallahu alayhi wa sallam. Bët ba dal ci asamaan ñaareel, weewa dal dafay dal. Jibril dal de fëgg ko kan la? Man la Jibril. Koo ànd ak Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Marhaban ci yonent bu baax bi, marhaban ci mbokk mu baax mi. Fa lañ fekkee Iisa ak Yahya, dégg nga, mu dal leen ñaanal ñu jàll. Bët bi dal ci asamaan ñetteel, weewa dal dafay dal. Jibril dal de fëgg ko kan la? Man la Jibril. Koo àndal Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Marhaban ci yonent bu baax bi, marhaban ci mbokk mu baax mi. Mu dal leen ñaanal ñu jàll. Fa lañ fekk Yuusufa. Bët bi dal ci asamaan ñeenteel, weewa dal dafay dal. Jibril dal de fëgg ko kan la? Man la Jibril. Koo àndal Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Marhaban ci yonent bu baax bi, marhaban ci mbokk mu baax mi. Fa lañ fekk Idrisa. Bët bi dal ci asamaan juróomeel, weewa dal dafay dal. Jibril dal de fëgg ko kan la? Man la Jibril. Koo àndal Muhammad, yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Marhaban ci yonent bu baax bi, marhaban ci mbokk mu baax bi. Mu dal di leen ñaanal ñu jàll. Foofu lañ fekk Haaruna. Bët bi dal ci asamaan juróom-benneel, weewa dal dafay dal. Fa lañ fekk yonent Yàlla Musaa. Jibril dal de fëgg ko kan la? Man la Jibril. Ko àndal Muhammad, yónni nañ ko? Ñu ne waaw, yónni nañ ko. Marhaban ci yonent bu baax bi, marhaban ci mbokk mu baax bi. Yonent ñaan muy jàll ba muy romb rek, Musaa ngay ñaxtu di xuloo boromam: yow Yàlla, gënal nga ko ci man. Kii xale bu ndaw bi moo mujj ñëw, lii dugg xeetam ci aljana moo ëpp lii dugg sama xeet ci aljana. Jibril nag, yonent ne ko koo kan la? Mu ne ko Musaa la de. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne ko boromam laay waxaat, sallallahu alayhi wa sallam. Musaa, yonent bi, Musaa li tax muy wax loolu, da ngay gis ne ci gox yi ci la Yàlla waxee ak yonent Yàlla Musaa, waaye xeetu yonent bi ci nafsu bi la Yàlla waxee ak ñoom. Musaa garab moo ne ko innanii ana Allah, waaye da ngay xam Alquran ne na la sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq, sallallahu alayhi wa sallam. Jibril daal di continuer asamaan juróom-ñaareel, fa lañ fekk kan?
Lañ fekk yonent Yàlla Ibrahima mu nga wéeru ca Baytul Maamuur. Jibril dal di fëgg ko kallama la Jibril ko àndal Muhammad yónni nañ ko? Mu ne waaw, yónni nañ ko. Ñu ne marhaban ci doom ju baax ji, marhaban ci yonent bu baax bi. Li tax Ibrahima wooyee ko doom, yonent yi mi ngi bokk ci askanu yonent Yàlla Ibrahima. Moo tax bàyyi ne wa sahihun bi annahu najlu Ibrahima wa huwa al-khalilu ya al-khilali rabbi hatir qabla al-amini wa habli nura tarka yaalu ala yaali sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam jàlla ba dem Baytil Maamuur, jàlla ba dem Kursiyu, jàlla ba dem Aras ba Mustawan. Sallallahu alayhi wa sallam mu ngay jàll ci pays nag di jël lépp sallallahu alayhi wa sallam di ko delloo Yàlla. Dem ba Jibril ne ko fii laa mën a yem. Mu ne ko waa Jibril, nooy àndee ak nit sa xarit ci tukki mu mel nii ba ci barab yu raglu yi le, nga naan ko fii laa mën a yem? Jibril ne ko wa ma minna illa lahu maqaamun maalumun, amul kenn koo xamante ne lu ne xam nga foo mën a yem. Soo maqaama fii la, su ma ko weesoo rek danaa lakk nit ci ngóor, di lakkee buñ ko sàmmee ci safara. Demal, sa borom moo la soxla, mi ngi laa yoo. Yonent bi di dem nag ba ci péeb Yàlla bi, mu ngay jël lépp di ko delloo ci Yàlla. Attahiyaatu lillahi, alazkiyaatu lillahi, attayibaatu assalawaatu lillahi. Dugg nag ci péeb Yàlla bi, péeb Yàlla bi tatagal ko. Assalaamu aleyka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bàyyi mu ne bi yonent xamee taxaquq, dégg nga, ci jàmmam, bëggal ñi jàmm, ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Malaaka yi ne ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taaye ci julli sallallahu alayhi wa sallam. Yonent dem nag sallallahu alayhi wa sallam ba ci pee boromam bi, dégg nga, làkk ci buur loo xamante ne, dégg nga, benn xel mënul koo daj. Abu Hurayrata nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi rañaane indi na ñetti xam-xam. Benn bi mooy xam-xamu sariya, ñëpp lañ ko jagleel. Benn bi mooy xam-xamu haqiqatu, boobu moom ñenn ñi rek mooy xaas yi Yàlla ci Yàlla boole sallallahu alayhi wa sallam. Benn bi nag moom nee na jël na ko kóllëre ak Yàlla, dégg nga, du ko wax kenn sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi romb malaaka yoo xamante ne yii dañoo taxaw temm, waaye yii dañoo rukkoo sa, dégg nga, waaye yii dañoo sujjóot. Melokaan yooyu mu romboon leen bi ñuy dem, yooyu mooy yi nga xamante ne moo nekk ci julli sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di dëpp nag di ñëw, ànd ak ne fees na ak mbóot. Yàlla jox ko nag 50 julli. Muy ñëw ba ci yonent Yàlla Moussa. Moussa ne ko gan tiraanga la la sa borom defal? Mu ne ko jox na ma 50 julli. Mu ne ko banu Israila daje woon naa ak ñoom, ñoo ëpp hitte sa xeet, waaye mënuñu woon a julli lii sax, kon sa xeet mënuñ lii. Demal mu wàññi. Mu dal di dem, Yàlla wàññi 10. Mu ñëwaat, mu ne ko dellu mu wàññi. Mu demaat mu wàññi 10. Muy dem muy wàññi ba 10 ba mu des 10. Mu ñëw mu ne ko ñaataa des? Mu ne ko 10. Mu ne ko dellul. Mu dellu mu wàññi juróom, mu des juróom. Yàlla ne ko Muhammad, juróomi julli yi ku ko julli ma bindal la, dégg nga, 50 julli, ndax julli boo julli daañu la ko bindal 10 julli. Man wax du sensé ci man, man Yàlla tabaraka wa taala. Mu ñëw nag Moussa ne ko dellul, juróom yi bëri na. Xam naa am na ñoo buñ ko yëgoon ci jamono ji daañu wax ne juróom yi bëri na, ndax juróom yi sax dafa të sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag juróom yi la ci ñi xam. Bi nga xamee ne loolu xew na, yonent bi ne ko du ma dellu mukk, dégg nga, juróom yi moom rus naa dellu. Sallallahu alayhi wa sallam dal di indi juróom. Juróom yooyu ci la ñuy yéegee. Moo tax Baay radiyallahu anhu wax na ko: sara Mustafa laylan fa waafa bi xamsatin urijna biha wal fadlu lil mutaqaddimi. Mu ne yonent rañaan na guddi indi juróom, te mooy juróomi julli. Waaye mu ne juróom yooyu, dégg nga, ñun ci la ñuy yéegee sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci julli. Iza qumta min ba'dil wudu'i murattilan wa tasjudu min ba'di ruku'in mu'azzami laqad qawwiyat anka al-madhabatu jahratan wasalta ila al-mahbub kabbir wa azimi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ñëw, bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mbokkam yi Muhaani bi dem naa Baytul Maqdis. Muhaani ne ko weer la ñuy dox pour dem fa, weer la ñuy dox pour dikk. Lii de soo ko waxee mbokk yi gën laa bañ, bu ko wax de. Na muy noppi rek mu dal di koy romb, dal di génn ci mbedd bi, dal di dajeeg Abu Jahl ki ko gën a bañ ne noonu Yàlla bu mag bi. Kooku da ko wooye Abu Kabsata, moom la doon wooye Yonent bi, ndax wax nañ ne jëkkëru Halima, dégg nga ne noonu la tuddoon, moo tax ñu ko daan dàkkantelee loolu. Bi nga xamee ne loolu xew na, mu ne ko ban xibaar nga indiwaat tey nag? Mu ne ko biig dem naa Baytul Maqdis. Mu ne ko Muhammad, ndax su ma wooyee nit ñi ñeme ngaa wax loolu? Mu ne ko boo leen wooyee ma wax leen ko kay, ci amul benn werante. Mu ne yaa sabaha, ñoom ñëpp ñu egg si. Mu ne waaye déglu leen Muhammad, ne na bi dem na Baytul Maqdis, doxal weer ci dem, doxal weer ci dikk. Kanaa yéen ñi ko gëmoon, fi mu ne xam ngeen ne kii nag dafay wax lu ko neex rek, ba xam ne ñu ko gëmoon ñoom dañoo daal di witti ci saasi. Ñoom la Busayri da wax ci am si yàmba ne fatahada fartaaba kulli muribi awa yabqa ma zuyuli kusaaw. Mu ne dafa ñëw moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax, dégg nga day li xew, ñi ko gëmoon ñëpp ñu ci bëri dal di weddi ngir lan? Ngir ne seen ngëm Yàlla dafa xoyof. Mu indi misaal, mu ne mi ngi mel ni, dégg nga day, ay xob wala ay bant yu ndaw, su yoon de ñëwee daf koy yóbbu rek mu jàll. Ngëm Yàlla bu xoyof noonu la mel. Ngëm Yàlla dafa war a diis ba nga xamante ne ngelaw du ko yëngal, safara du ko yëngal, jaasi du ko dugg, paaka du ko dugg. Loolu la Baay da wax ne faj'al fu'aadi ka saxrin wala tasiru kabaani. Yow Yàlla, Yàlla nga jël suma xol nga saxal ko ci gëm Yàlla mu mel ni doj. Dégg nga, waaye bu ko bàyyi mukk mu mel ni garab gu ndaw boo xamante ne su tayee mu xaw file, bu tayee mu xaw fële. Lu bëri loo gis nit da def ci naka su dul noonu, ngëm Yàlla bu woyof la rek. Waaye ngëm Yàlla su wéree ci xol, léegi li Yàlla di tere, xol ba du ca man dara. Li Yàlla bëgg rek moom la xol bi da bëgg. Yàlla Yàlla may ngëm Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar dal di ñëw, Abu Jahl ne ko tey de moom doo fa ak sa waaj. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko li mu wax dafa rëy de. Mu ne ndax moo ko wax? Mu ne ko moo ko wax kay, ñun kenn duñ ko waxal lu mu waxu. Mu ne ah, mu ne waaw, mu ne su fekkee moo ko wax rek dëgg la. Ñu ne ko yow xamagoo lu mu wax de. Mu ne ndax moo ko wax laa laaj. Ñu ne moo ko wax. Mu ne kon ma ne dëgg la. Ñu ne ko déglul, nee na dem na Baytul Maqdis te ñëw, doxa weer ci dem, doxa weer ci dikk. Mu ne leen waaye yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk gis-gis. Xibaar yi may indil muy jógee ci asamaan, fi ak asamaan doxab 500 at la, te mu ne ma indil xibaar ma ne ko gëm. Ana doxab 500 at ak doxab weer, ma ne maa ko gëm ak jàmm. Te la Yonent taxawee na ko Babacar, lii laa foogoon ne mën nañ koo dégg, moo tax ma wax leen ko, waaye man jii dem naa ba ci biir Yàlla ba ñu ne mu wóor nag. Fii nag fa la jëmoon sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dal de taxawal ko nag, ne ko waa ñun dem nañ Baytul Maqdis, waxal nan la mel. Dégg nga, parce que ñun mënuñ laa gëm. Babacar ne ko man dem naa fa. Yonent waxal, soo waxee dégg nga day nu mel rek man xam naa. Yonent bëgg wax ne guddi laa fa dem. Jibril daal da koy tegal, dégg nga day, Baytul Maqdis ci mbagam yi comme écran, mu de ko xool naa leen Baytul Maqdis porte yi nii lañ mel, lii la ko nekkee côté bii, lii la ko nekkee côté bii. Lu wax rek Babacar ne ko dëgg la de, nii la demee, dëgg la, nii la demee, tamalu caa dindi dara. Loolu la Yàlla defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne baaguñ ko de, ñu ne ko suñ njëkk bi dafa demoon te mi ngi ci yoon di ñëw, kañ laay war a egg si? Yonent ne leen bis sàngam ci waxtu sàngam su jant bi da fenk rek njëkk bi da ñëw, gëlëm ki ko jiitee nii la mel, jëmalul awraq la, jëm yi dafa weex, lii la leen Yonent wax. Ba bis ba jotee ñoom ñëpp ñii taxaw ci penku bi, ñii taxaw ci xarfu bi. Benn waaye ne jant bi de moom fenk na. Benn waaye ne xool leen, ñu xool, ñu ne njëgg maa nga ne ñu ne wallaay moo fi dàq njaber, kii ci njaber rek la nekk. Yàlla moo kaste seen xol yi, moo tax ñu tuddee ko njaberkat. Xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu xew na ci rañaanam gi. Ci lañ tuddee Babacar Siddiq, Siddiq.
Nga xam ne moom mooy dëkk laa koon. Moo tax bàyyi ne kazzabu wala atiqu summiya sidiqan bi tasdiqihi li gayri rijaali. Atiq mooy kuñ goreel ci safara. Yéen dafa toog néegam benn bis ne man sarrahu an yansura ila atiqin min annaari fal yansur ila Aba Bakrin Sadiq. Koo xam ne dina la bigloo nga xool gis kuñ goreel ci safara, xoolal Babacar Sadiq, kii mooy kuñ goreel ci safara sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu tuddee ko Atiq. Xam nañu wax loolu. Siddiq nag moom yenent moo ko tuddee ci laa ñu Jibril mu jógee ci borom bi tabaraka wa taala, ndax ci rañaan gi yenent ba ñëwee ba ci si tawan daf na Jibril: man de nit ñi daañu ma ferloo. Mu ne ko nañu wax ak borom bi. Mu ne ko Muhammad ne nit ñi daañu ko ferloo, su waxee lii duñ ko gëm. Mu ne ko ka koy dëggal koo koy Siddiq. Kon ci laamiñu Yàlla, ci laamiñu Jibril, ci laamiñu yenent ci lañ tuddee Babacar Siddiq Siddiq. Waaye Siddiq ya moom maqaama la. Dégg na Yàlla ñi ko Yàlla, dégg na Yàlla ñi ko Yàlla may sallallahu alayhi wa sallam.